Dellu di nuyuwaat mbokki jullit yëpp, waaye di beral nuyoo xalif général des mourides, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di nuyu it ñëpp ñi teewoon ci CDD bi, di leen gërëm bu baax. Ndaje mi nag yàggoon na depuis 11 heures ba fi mu nekk nii 20 heures daanaka, ñu nekkoon doon jàngat ci secteur yi nga xamante ni mooy différents secteurs yi impliqué wàccaayu màggal Touba, di ci xool yan matuwaay lañ ci jël, surtout par rapport ak li nga xamante ni mooy soxlay comité d'organisation bi. Ñu ciy sant Yàlla nag, di julli ci yonent it ñëpp ñi ci cëppaandaw bi li nañu yaakaar bu baax a baax gi ñu jëm, même si ci biir nawet lay jël, daanaka presque moom la ñuy reconduire, et surtout dañuy gën a renforcer même disposition yi ñu doon jël, muy lu demee ni ci surtout wàllu médicament yi, ñu yokk ko, poste de santé, poste médico avancé, donc ñu ubbi ko it également ci dëkk bi yépp, fépp foo xam soxla na un poste médical avancé ñu def ko fa. Fexe it ba képp koo xamante ni soxla nga faju ci jamonoy màggal bi, bu soobee Yàlla ñu fexe laa defal donc ay soins. Et ci loolu sax yaakaar naa ni en tout cas hôpitaux yi pare nañu pour maanaam def même gratuité lu toll ci presque 5 fan. Ci domaine boobu it dina am ay renfort yoo xam ne dinañ ko jot, surtout ci lu toll ni lu mel ni lu toll ni personnel médical bi, lu demee ne également ay ambulance. Ci wàllu sécurité it yaakaar naa ni daanaka jafe-jafe yi mën nañ ko cee bañ a am, parce que it dispositif bi d'habitude toujours dañuy gën a yokk matuwaay yi ci lu jëm ci wàllu sécurité. Te bu soobee Yàlla it également ren noonu lay demee, dinañu fexe gën a yokk taxawaay bi en rapport avec les forces de défense et de sécurité ba du ñu am benn jafe-jafe ci domaine sécurité, ba képp koo xamante ni maanaam def ñaawteef yëkkati na la, ñu fexe nasaxal la. Ci loolu sax mën naa ni balaa lu jiitu màggal gi dina am ay opération de sécurisation combinée yoo xamante ni police ak gendarmerie dañ ko ànd def ko pour donc dissuader ñi nga xamante ñoom ñooy malfaiteurs yi. Ci wàllu énergie aussi dinañ fexe ba ñaari communes yi nga xamante ni mooy Mbacké ak Touba mu bañ a am délestage ci jamonoy màggal gi. Daanaka lu jiitu màggal gi ba bu màggal gi weesoo du am délestage, mais it mettre en place à disposition donc ay groupes électrogènes, fexe ba daanaka en tout cas ci wàllu courant lépp loo xamante soxla nañ ko, incha Allahu rabbi, ci courant dinañ ko am. Ku ne xam na ni it ci at yi passé am na ci loo xam ne liggéey bu am solo boo xam état mu ngi ko doon def ci renforcer la distribution de l'électricité au niveau donc de Touba, te liggéey boobu en tout cas gën na renforcer bu baax a baax. Incha Allah gëm nañ ni que ci jamonoy màggal gi mën nañ am benn jafe-jafe donc ci wàllu électricité, parce que ci jamono boobu, ci domaine boobu, ku ne xam na ni ay at ci ginnaaw benn poste la Touba amoon, muy poste bi nga xam ne booy dugg si Mbacké, mais am na lu ñuy wax poste Touba 2, te loolu donc ci at yi passé la ko état réalisé, te incha Allah rabbi donc loolu dina yokk li nga xam moom mooy distribution en électricité bi. Lu dem ci wàllu également secteur contrôle, commerce entre autres, donc yooyu c'est des secteurs yoo xam vraiment jàpp naa du jëm benn jafe-jafe. Alors waxtaan yi nag li ko gënoon a Guddal mooy presque ñetti secteur. Ñetti secteurs yi mooy lan? Sécurité routière, beneen secteur bi mooy eau, beneen secteur bi mooy assainissement. Ñett yooyu nag dafa nekk secteur yu lëkkaloo yoo xamante ni secteur yoo xam yu am solo la aussi. Ci wàllu ndox mi, am na ci ay jamono ci ginnaaw xawoon na metti torop ci Touba, parce que am na ay forage yoo xam dañoo paanoon, am ci ay forage yoo xam aussi tabax defaroon nañ ko ci wàccaayu màggalu Touba daaw, mais forage yooyu ba léegi doonul, ba fan yi passé doonul woon dox, muy lu toll ci juróomi forage. Mais forage yooyu mën nañ ni macha Allah fi nekk nii forage yi paanoon yu ci bëri dépanné nañ leen ba forage yooyu ñu ngi dox. Xañ na am na ci yeneen liggéey yoo xam war nañ ko ca def, te ci loolu sax bu soobee Yàlla dina am benn réunion boo xamante ni dinañ ko jagleel secteur boobu, eau, assainissement, pour gën a jàngat bu baax a baax jafe-jafe yi nga xam ne mën nañ koo am ci deux secteurs yooyu, pour gën a xool ñu ci indi ay saafara donc ci ñaari secteurs yooyu. Toujours ci wàllu ndox mi, juróomi forage yi ma wax léegi nii nga xam ne daaw bi ñuy waajal ma wàccaay màggal gi ci lañ ko defaroon. Fi may wax ak yéen ni ñetti forage yi mettre nañ leen en service, mu des ñaari forage yoo xamante ni xañ na ñoom lañ war a mettre en service, mais forage yooyu bu soobee Yàlla balaa màggal gi dinañ leen donc mettre en service. Ñetti forage yi nga xam moom laa wax léegi donc mooy Fatul Fata, Aliya ak Bagdad. Ñetti forage yooyu forage yu bees la te raccordé nañ leen au réseau électrique ba commencé nañ leen mettre en service. Beneen secteur bi mooy sécurité routière. Sécurité routière nag, jamono problème yi nga xam ne moom lañ ci donc moom lañ daan jànkonteel mooy ay tali yoo xam ne dafa yàqu wala pour nga dugg Touba léeg-léeg jafe-jafe la. Xañ na loolu ba léegi lu actuel la, mais état bu soobee Yàlla dina jël disposition yi pour fexe ba li nga xam ne mooy axe yi nga xam ne dafa am ay problème, maanaam ay tali yu yàqu, ñu jéem a fexe donc nuñ koy defaree. Loolu ñu ngi ci waxtaan ak secteur service yi concerné. Et d'ailleurs ci côté boobu, en dehors compte rendu bi nga xam ne dañ ko def, bu soobee Yàlla dina am bataaxal boo xam ne dañ ko jébbal ministre bi nga xam moo yor wàllu infrastructure pour que wax ko jafe-jafe yi nga xam moo am ci Touba ci dem bi ak dikk bi, pour que loolu balaa màggal bu soobee Yàlla ñu saafara ko. Parce que am na ci axe yoo xamante ni jamono yi xañ na ñu ngi fay def ay liggéey, mais il faut ñu baral jéego yi pour que donc liggéey boobu mën a yemb balaa màggalu Touba incha Allah, pour ba wàññi jafe-jafe yi nga xamante ni mën nañ ko am ci domaine boobu. Dernier secteur bi nga xamante ni donc mën na xañ na moom mooy secteur bi, secteur boo xam aussi xañ na léeg-léeg dañ daan am ay jafe-jafe, moom mooy secteur assainissement. Assainissement nag ku ko tudd di nga tudd, di nga wax donc li ñu wax donc nawet bi, parce que comme ni ma ko waxee léegi donc ci nawet bi ci la màggal gi di am. Ku ne xam na ni am na boobaak léegi ay at état mu ngi def benn projet ci Touba, ñu tudde ko projet de drainage des eaux pluviales donc de Touba. Projet boobu liggéey bi mu ngi continuer. Ci ay semaine ci ginnaaw, ñi nga ki nga xam mooy entreprise bi doon defar liggéey bi dafa taxawoon parce que dafa amoon ay jafe-jafe, waaye fii ñuy wax ak yéen nii depuis 3 semaines reprendre na liggéey bi. Xañ na nag am na ci ay bassin de rétention yoo xamante ni ñu ngi ko war a defar dans le cadre de ce projet. Bassin yooyu du egg fii ak donc màggalu Touba, mais am na lu ñuy wax mesure conservatoire yoo xamante ni moom lañ envisager def. Lu demee ni par exemple boo demee Ngëlemu, foofu dafa am bassin de rétention boo xam moom lañ fa prévoir, ñu xam ni bassin boobu xañ na dina fii ak màggal du mën a yegg, waaye li ñu prévoir mooy fexe dans le cadre des mesures conservatoires ñu def fa ay bâche de pompage. Bâche de pompage yooyu nag moom mooy pomper ndox moomu pour yóbbu ko ci donc fi nga xamante ni moom mooy bassin de rétention bu Kër Kab. Donc loolu dina mën a en tout cas fexe peut-être soulager ñi nga xamante en tout cas ñoom ñooy pèlerins yi, pour que donc ci wàllu assainissement ñu bañ am benn jafe-jafe. Liggéey boobu en tout cas mu ngi continuer, même si effectivement war nañ mën a gën a yokk jéego yi pour que balaa màggalu Tuuba incha Allahu rabbi donc liggéey boobu xaj na gën a sori bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di jaajëfal ci di sant ñëpp. Jërë ngeen jëf.